Yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, kasop Rebeuss xëy yëngu, prisonnier ya ñoo fa jaar, police ma nga fa sax ngir dooleel garde pénitentiaire yi ña dëkkee ca boor ya. Xëy ni dégg nañu ay coup bëm ndax nag ay soxla wala grenade lacrymogène des na ca dikk ca kanam tuuti ak suñu ndaw foofee. Mbir yi Petrotim ak yeneen dossier yu xajam yi ñu joxoñ président de la République, rawatina njaboot gi ko wër. Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne ma nga ca indi ay leeral waxtu wi. Moom njiitu jëwriñ yi mi ngi jàkkaarloo ak waaye taskatu xibaar yi. Coowal carburant it dinañu ci wax. Carburant boobee ëmb tooke ñu ni ma ngay bawoo ca réewi Suisse yi dugg si fii ci Sénégal. Sarr ma ngay weddi tuuma ne def nañu ay analyse nag ci ay prélèvement, waaye la ñu gis moo di ni mbir ma dara nekku ca. Dinañu àddu it ci nawet bi ak ndox mi ni mu sonalee yenn gox yi, Nord Foire, Montagne 6 fële ca Yaraax, waaye it banlieue bi. Am nañu ci gan nag mu di maire bu Médina Gounass, monsieur le maire Beydi Ba, moom la ñuy dalal ci xibaaru digg bëccëg bi. Monsieur le maire, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi lay fay.
Ci kanam tuuti kon danañu gën a yaatal waxtaan wi. Pank yaa ngoog ni tut ñu dikk ci faram-fàcce gi. Dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, niñ leen ko waxee, Rebeuss tey jii dañu jàpp ni am na yenn prisonniers yoo xamante ni daal ñoo fa bëggoon amal ak yëngu yëngal. Loolee nag tax sànq sax police daal dinay solo ñoom ci seeni woto dikk foofee ngir dooleel garde pénitentiaire yi ña dëkkee ca boor ya. Ni ba ñu xëyee am na ay kuy ñu dégg kuy lu mu doon lu mu ci mënti doon. Suñu ndaw ma nga ca béréb ya, Aïssatou Paye la ñu ci àndal. Aïssatou, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ngone Ngom, maa ngi lay fay.
Waaw, waxtu wi lan nga ñu mën a àggee ci xibaar yi ak situation bi foofu ci biir prison bu Rebeuss?
Waaw Ngone, yëf yi xaw na doy waar, waaye ñun ak lu mu munti doon, ñun taskatu xibaar yi ñu ngi ci biti. Li ñu wax nag mooy ne ci biir dafa am ay détenus yoo xamante ne dañ doon amal ab manifestation, ab grève, ndaxte nee nañu fu mu toll nii faw Macky Sall ñëw ngir wax ak ñoom, ndax dañu am ay conditions ñuy teg, ndax sonn nañu ci ni ñu nekkee. Léegi nag bi ñu amalee ab ñaxtu boobu, am ñoo xamante ni jot nañ leen ci jàpp di leen dóor, jot nañu dégg ay yuuxu, am na tamit ay coup de feu, lu nduroog boog coup de feu loo xamante ne dégg nañ ko. Léegi nag bi loolu amee, ñu gis ay auto police, auto GIGN, ay auto gendarmerie ak ambulance yoo xamante ne dugg nañu, waaye fu mu nekk nii bàyyiwuñu ñu sax egsi ci bunt bi, ndax dafa am yeneen ñetti auto police yoo xamante ne ñu ngi ci biti. Dañuy jël boole ñoog ñi nga xamante ne ñooy parents yi nga xamante ne dañu ñëw seet ci seen ay détenus. Ñoom ci seen bopp sax tey jii bàyyiwuñ leen ñu dugg, dañu ñëw indi añ, seen añ mi ngi nii, ñoom ñu téye seen ay loxo. Donc fu mu nekk nii daal loolu lañ ci mën a jàppandigum. Ñu ngi taxaw ci biti di xaar loo xamante ne koo xamante ne génn na ba ñu mun am information bu xot boo xamante ne mën nañ leen ko baaxee.
Mais mën nañ njortu, Aïssatou, ni parents yi foofee, waajuru ñooñu nekk ci prison bi, waxtu wi jaaxle nañu.
Jaaxle nañu loolu, mais fu mu nekk nii ñoom ñemewuñu sax wax, ndax policier yaa ngi nii taxaw, bëgguñu kenn wax. Donc am na daal koo xamante ne jot na ma ci sàccal tuuti, may ma ne moom dafa nekk ak ay doomam ñoo nekk ci biir, 5 at a ngi nii ba tey kenn jugé gu leen. Muy wax ne jafe-jafe yu nga xamante ne moom la détenu yu nekkee fu mu nekk daal, ñoom ñëpp ñu ngi toog ci suuf, jàkkare la ñu nekkee, Ngone.
Ñu gërëm la bu baax Aïssatou Paye, jaajëfal ko. Kon information bu ñuy topp situation bi foofu ca Rebeuss, wax na ko, police ma nga fa, gendarmerie, ambulance tam yegg si na. Dégg nañu ay coup ni mu ko waxee, grenade lacrymogène la wala coup de feu. Parents yi ñu ngi ci biti di xaar, ñoom prisonniers yi seen condition la ñuy naqarlu, xëy amal kon ay yëngu-yëngal. Président Macky Sall nag la ñu bëgg a waxal. Dégg ngeen Aïssatou Paye Fall nam ko waxee, dinañu ci dellusiwaat du ñàkk xëy na laata xibaar yi di jeex. Wax lu jëm ci beneen coow boo xamante ni amoon na fi, mu di carburant boo xamante ni jàpp nañu ni baaxul, Dirty Diesel. Benn rapport moom moo ko siiwaloon, ONG Public Eye ñoom waxoon ko, tudd ci nag juróom-ñetti réew ci Afrique ca boobee carburant di jóge Suisse ñu ko fi dugal, Sénégal bokk ci. Ñoom ñu ni defoon nañu ay prélèvement ci station d'essence yu bari, waaye la ca nekk ci tooke ëpp na, soufre moom daf caa jéggi dayoo ak yeneen mbir. Sarr nag xëy na tey ji amal visite ak waaye taskatu xibaar yi. Nee nañ ñoom it def nañu ay analyse waaye gisuñu lenn. Loolee la ñu xamle. Cheikh Hassana Fall moo toppoon ca boobee visite. Cheikh Hassana, ma nuyu la.
Ma fay la, Tata Ngoné.
Cheikh Hassana, foofee lan la ñu leen won ci analyse yooyee ñu def? Waxtu wi lan lañ jàpp ñoom seen échantillon fu ñu ko jëlee ba jàpp ni xëy na mbir mi ñoom it dara amut ci yooyee analyse?
Waaw Ngoné, fii ci SAR bañ fi ñëwee boole nañ ñook ñii ci labo, borom labo bi, kii ci Cheikh Omar lii joxe na ay firnde yu leer naññ, parce que ci analyse yu ñu defal yëpp wan nañu ne waa SAR seen produit yu ñu yore yëpp benn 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 nekku ci ay produits yoo xam ne toxique na pour population bi. Ndaxte suñu jàppee ne Sénégal dañ leen di laaj lu tollook 0,50 %, moom mooy pourcentage bu leen laaj bi ci soufre, mën nañ wax ne ñii nii ci waa SAR am nañ seen pourcentage daa gën a ndaw loolu, parce que ñoom 0,16 % la. Mën nañ wax ne sax norme yu waa Europe ci laaj ñoom dañ ci xaw tolloo. Léegi seen labo yooyu noonu dafa nekk ay labo yoo xam ne dafa xarañ, ànd ak qualité, te leer na leen ba leer ne produit yooyu ñuy wax jar na ñu xoolaat ay firnde yu leer nañ balaa ñu ciy génnee, parce que génne joxe nañ rapport rek wante amuñu ci ay preuve yu leer, te ñoom seen ay analyse amuñu ci lenn loo xam ne ëpp na ci wala mu jéggi dayoo.
Ci wàllu woowu, ñoom SAR ci seen bopp ñoom ñoo def analyse ak seeni labo wala woo nañ ca ñeneen, xëy na société civile ñi ci biti, pour gën a yokk firnde wala aduñ ci?
Waaw, bi lii ci waa SAR seen labo dafa nekk labo boo xam ne fii ci biir Afrique dafa méngoo qualité yëpp. Dafa nekk ci beneen organisme bu nekk Association des raffineurs africains, te ñooñu dañoo méngoog waa état bu Sénégal. Léegi tamit yemuñu ci loolu, parce que woo nañu ñii di waa SGS, benn laboratoire boo xam ne nguuru Sénégal moom tamit ak société civile ñoo ci ànd, ñu mën leen jàppale, defal leen ay analyses yu gën a poussé pour ñu xam ne expertise bi du nekk benn. Waaye ñooñu tamit nee nañ ba ñu xoolee ñoom tamit gisuñu ci benn teneur boo xam ne ci soufre la ci lii nii ci produit yi SAR ci yor stocké wala mu koy importer di ko dugal ci biir réew mi. Loolu daal la ñu jàppagum fi mu toll nii ci visite bii nii. Ñoo ngi ci waajal moom tamit ci dem seen stockage bu nekk fële ci port ngir ñu gën a def ay firnde, wan ñu installation yi, ay am ci ay firnde yu gën a leer.
Cheikh Hassana Fall, ñu gërëm la bu baax. Rapport bi nag indi woon coowle, ña nga ko duppee Dirty Diesel, maanaam carburant boobee nga xamante ni baaxul. ONG Public Eye ñoom ñoo joxe woon xibaar bi, mu di benn organisation suisse. Jàpp nañu ni nag du gulet ñu yëngu ci lu ni mel. Ca ndorteel la ña ngi ko duppee woon na Déclaration de Berne. Saa suñu njotte ni xëy na am na loo xamante ni dañu koy teg te baaxul ci askan wi, dañ cay amal ay gëstu. Kii di Omar Mamadou Bassoum di ñu gën a xamle ak boobee kuréel.
Rapport bi ñu duppee Dirty Diesel, maanaam carburant bu bon ci askan ndax produit chimique yi mu àndal, jur na coow lu bari ci Afrique. Rapport boobee nag, kuréel bii di Public Eye, nekk ONG suisse, moo ko siwal. Rapport bi, ONG bi togg nag lu tollook 4 at. Public Eye nag am na expérience su 50 at ci fësal lépp loo xam ne ñaawteef la ci doxalinu nguuru Suisse wala sax entreprise yi fa nekk. Public Eye di participer ci ni mu mënee ci xeex lépp luy gàllankoor ak yelleefu doomu aadama ci àdduna bi. Ci 2005 ci la kuréel bi tàmbali di joxoñ entreprise yi nga xam ne wàccoowuñu ak seen responsabilité sociétale. Dem na sax bay joxe ay prix yu ñu duppee Public Eye Awards ngir tilimal entreprise yi respecté wul ak yelleefu doomu aadama. Liggéeykat bi gën a wone njàmbar ak farlu ci wàllu liggéeyam. Ci atum 2009, Public Eye commencé di sargal.
Omar Mamadou Bassoum, ñu gërëm ko bu baax. Wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi, jàkkaarloo premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne ak waaye taskatu xibaar yi ci mbiri Petrotim ak dossier yu bari yoo xamante ni dañu caa tudd jegeñaale président de la République, moom président Macky Sall. Mu xëy nag na mu caa indi ay leeral waxtu wi ña nga ca kon boobee jàkkaarloo mu janoo ak journaliste yi. Ñii ni déclaration, ñii ni xëy na bu noppee dina tontu ci yenn question yi. Lu mu ci mënti doon, gaañaa nga fa ñu daal di déglu xëy na yenn ci kàddu yooyee ak rajo Futurs Médias 94.0. Premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne, ñu teewlu ay kàddoom.
Une task force, ça se poursuivra peut-être demain. L'ensemble des contrats pétroliers qui sont détenus aussi bien par le Petrosen que par le JO, le journal officiel, que par également l'initiative ITE, le secrétariat exécutif de l'initiative ITE. Nous allons tous les mettre en ligne dans le souci de transparence. C'est les documents qui ont été distribués à la presse. C'est pourquoi nous ne pourrons plus laisser prospérer les propos diffamatoires, les allégations sans fondement et les attaques malveillantes.
Radio Sénégal International, 92.5 à Dakar.
Il faut qu'on soit clair. Les allégations sans fondement, les attaques malveillantes sans aucune preuve, avec nul autre dessein que de jeter le discrédit sur l'État, ses institutions.
Mu mel ni am nañu jafe-jafe ci wàllu déggoo bi. Dañuy wéy rek nag ci beneen kon xibaar mu soxal askan wa nekkee kon fële ca Nord Foire. Gannaaw taw yi ñu dund fan yee, ñoom ndox mi bu dee taw bi arrêté na, ñoom it ñu ngay wéy di dund ay jafe-jafe. Yenn ci tata jural leen ab coono ñu dëkkee ca boor yooyee, nga xam leen ni waxtu wi seen dund yombul. Mu di reportage Souleymane Touré, Papa Sangone Mbaye.
Ñu ngi fii Nord Foire ci koñ bi. Soo bëggee jàll, foog nga jaar ci kaw poteau électrique bi. Loolee di firndeel bëriwaayu ndox bi.
Pare daf fi fekkaatoon encore beneen genre bu mel nii quoi. Léegi tout un tas de problème pour nga jàll. Gis nga yoon bi sànq, yow gis nga ko yow kese. Xale yi ndaw yi fii la ñuy jaar, dafa am ay tesson de bouteille et tout ça quoi. Donc métti na quoi.
Ndox bi toujours mi ngi fii, du dem, dafay taa fii. Bu ko defee yooyu sonal ñu, du ñu am fu ñu jaar, suñu doom yi du ñu am fu ñu jaar.
Fii nag ndox bi jural askan wi ay jafe-jafe, ñu tiit lool ci seeni wérgu yaram, ba tax na ñuy sàkku ndimbal ci mairie bi.
Autorité municipale yi gisuñu leen, dégguñu leen, ñëwuñu. Bon, quand même ak LONASE rôle am mooy curer canalisation yi pour ndox bi mun a dem. Ah mais ba léegi, bon, gis nga fii nii, bon, ndox bi mu ngi taxaw.
Yooyu ñun dañoo sonal, suñu kër gi daa fees dell ak yoo. Te gis nga léegi école ubbi, te xale yi ko du ñu am fu ñu jaar. École baa ngi nii, te gis nga ndox mi nu mu mel nii.
Fii ci Nord Foire, ndox taw bi su wàccee, askan wi dootuñu nelaw ba yandoor, ba tax ñuy ñaan rek jafe-jafe mën fi jógee ba faw.
Montagne 6 ñoom it jotoon nañ ci coono boobu. Bu dee ndox ma nag ma ngay wàññiku, benn mur bu nekkee foofee jege loolu école primaire ba moom la ñu am ak tiitaange waxtu wi, ndax ak nawet bi jàpp nañu ni gajaf na lool. Benn wàllu wi sax daan woon na ñuy tiit ak xale yi war a yegsi ci l'école yàggatul. Cheikh Hassane Fall.
Ndox bi fës ci diggu gox bi. Lii di taw yi amoon ci bés yi wees bàyyi ay traces fii ci Montagne 6 bu nekk Yaraax. Ñi fi dëkkee di rafetlu taxawaayu maire bi, waaye jàpp ni am na lu des.
Saa bu tawee rek xel yi du dalati, nit ñi itam dootuñu toog. Li ko waral mooy ndox mi. Ndox mi day bayal bi day jël ba fees di ko yóbbu ci kër yi, kër itam di jël di garder, ndax mën ñoo dem géej, ndax amuñu connexion bu war a dem géej, amuñu dara.
Xale yi bu ñuy foo si biir ndox bi la ñuy fooyee quoi, te xam nga loolu day andi ay feebar yu ndaw.
Dugg na ci biir ndox mi. Dans 10 minutes aussi sapeur pompier yi ñëw nañu fii, la ñu fanaan ba bërset. Ay 2 heures du matin daal la ñu quitté fii. Mu nekk benn geste boo xamante ne geste bu rafet la bu maire def démb.
Muru usine bi nekk ci gox bi yokk na coono ñi fi dëkkee.
Ndax miir bi day dañ ko fattoon bën bëni mu fottal ñu ko, bu ko defee bu tawee ndox mi day ñëw ci bayal bi fees ko del.
Effectivement, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel tey mooy jafe-jafe miiru naar bi, parce que miiru naar bi moo ñuy poser problème yu bëree baree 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 bare, parce que à chaque fois miiru naar bi, yéen gis ngeen ko, constaté ngeen ko, dafay ball à tout moment.
Ball boobu muy ball nag moo waral muy verser si ndox mi.
Ak ndox bi di taa ci seen koñ, waa Montagne 6 di def lu ñu mën ngir am dundin gu sell.
Miir bi gars yi tiit nañ si trop. Boo xoolee fii la ñuy toog di waxtaan, mais suñ joué ba mi-temps tamit si miir bi la ñuy dem toog. Kon loolu noonu risque la quoi.
Miir bi daanu na semaine bee passé bi ngelaw bi amee, mooy jouru tabaski bi la miir bi daanu. Tey ragaloon nañ ne tey jii bu fa fekkoon nit musiba am. Ñëpp wax nañu, mais terewul ba léegi naar bi mu ngi bàyyi nii miiram. Donc nag mënuñoo xaar ba musiba naaru lay am ñuy soog a ñëw di réagir, ce sera trop tard.
Premier ministre ñëw na fi ba xool miir bi, constaté na ko, dem constaté mboolem li nga xamante mooy kër yi féete géej yëpp, constaté na ko daaw. Ñëw na ba gis ko, ñu ne ñoom daañu ko fajtal bu soowee Yonent bi.
Ñii di njiitu entreprise bi nanguwuñu àddu ci miir bi fii ak ñi leen di lijjanti. Ñi dëkkee fii ci Montagne 6 Yaraax dinañ wëy ci wërum dund gu sell ànd ak naataange.
Cheikh Hassana Fall, ñu gërëm ko. Laata ñoo dikk ci suñu gan, maire Médina Gounass Baïdy Ba, actualité oblige, nañ leen ko waxee sànq, premier ministre jàkkaarloo bi muy seq ak waaye taskatu xibaar yi ak coowal Petrotim, yenn ci kàddu yoo xamante ni nam na ko ci indi ay leeral. Ñu teewlu ci kon yenn kàddu yi mu xëy yëkkati ci kanamu journaliste yi laata ñoo dellu si ci plateau bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal.
Lañ ci war a def. Loolu taxul ñuy tànn kilifa cim réew. Kilifa liñ koy tànne cim réew mooy la muy def pour andi yokkute ca réew ma. Wante waxuñu ko mu jël xaalis ba yépp ne dama koy xool ndax am naa pétrole wala amoo pétrole.
Radio Sénégal
Suba pétrole feeñu, problème am. Donc moo tax li recherche di jar ci pétrole, Assemblée nationale u Sénégal ca jamonoy président Abdou Diouf génne fi loi bu ñu tuddee code pétrolier, am loo xam ne moom la teg ci diggante képp koo xam ne da ngay wut pétrole fii ci réew mi, jóge bitim réew wala maanaam ci réew mi nga jóge, nooy saytoo lan nga lan la la yoon teg. Boo trouvé ne am naa pétrole, lan la ca réew mi moom, ñu définir lépp ci loi. Moo tax ma ne gaañ yi it defe naa ne tey baax na ci yëf yi bañ a yàkkamti te it ñu gën a dal. Maa ngi woo ñëpp ci turu président de la République pour ñu gën a dal tuuti, ndax avant gouvernement bi di fi ne, ay gouvernement nekk nañ fi. Avant président bi di fi nekk, ay président nekk nañ fi. Ku ñëw tabax ci réew mi, boo paree sa liggéey, keneen ñëw tabax, continuer. Doo ñëw rek tey ne liñ fi defoon yépp baaxul, man maa gën a muus ñëpp, maa ëpp xam-xam ñëpp. Loolu amul. Ku koy wax da ngay naagu. Assemblée nationale ca 98, jamonoy président Abdou Diouf la teg code pétrolier bii. Président Abdoulaye Wade bi fi ñëwee ci la liggéey, président Macky Sall ci la liggéey, et ci la ñuy liggéey. Dinañ ci parfois andi ay bees bees. Président Macky Sall am na bees bees yu mu ci andi, président Abdoulaye Wade am na bees bees yu mu ci andi woon. Wante député yi Sénégal, gàcce ngaalaama yéen ña voté woon loi boobu, et loi boobu xëy na tey moo ñu permettre ñuy am li ñuy am ci pétrole, ci yaakaar ci pétrole.
Radio Sénégal International.
Ah.
Écoutez.
Diggante bi nag, liñ ci mën a wax rek lenn la: nan la mbir mi di doxe. Dégg naa ñu naan ñun perte nañu xaalis wala perte ñu dara, ndax député yi li ñu andi woon mooy léegi ku fi signé teeg Petrosen, Petrosen daggal la suuf mu mën naa nekk suuf ci kaw joor bi wala mu nekk ci géej gi. Bu la daggalee ne la mën nga saytu fii pour ñu xool ndax am na pétrole wala gaz, dafa am lu mu la teg. Lam la teg la ñuy wooye obligation de travaux, mooy war ngaa investir foofu. Bateau yu cher yooyu may wax, nga xam ne bu ci nekk di bu ñëwee ci sa dëkk dina def 500 millions ngay fay bateau travaux.
Premier ministre kon ci jano boobee, yenn kàddu yi mu ci jot yëkkati, coow li bari na ak pétrole bi ñu naan feeñ na Sénégal, mi ngay sàkku ak dal ku ci ne da nga ciy bay sawar, bàyyi sa morom mu ñëw mu wax lu jëm ci code pétrolier minier. Depuis kon président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, tey ji président Macky Sall, ku nekk boo ci ñëwee ak coppite ya nga cay indi. Waaye it koppar yi ñu naan xëy na nañu signé, Sénégal perte na ko ci, nee na perte ñu, dinañ ci dikk ca ne mu gën a yaatoo. Mu ñu àndoon ci ak rajo Sénégal International ci wàllu woowu. Kon seen son daal di dellusiwaat ci plateau bi, niñ leen ko waxee ci ndorteelu xibaar yi, wax kon ci nawet bi ak coono boo xamante ni ñenn ñi dund nañ ko. Monsieur le maire, maire Médina Gounass, Baïdy Ba, ma dellu nuyu la.
Oui, Ngoné, maa ngi lay fay.
Monsieur, wax nañ ko sànq, kon coono bi xëy na dafa gën a tarante ci zone. Gis nañ fu demee ni Nord Foire, ñoom foofee xaw na miti waxtu yi ñu wax ne ouverture yu sorewul, yeneen zone yi mi ngi xaw a raafa. Tey jii Médina Gounass exactement lan mooy situation bi?
Jërëjëf. Médina Gounass, situation bi nekk na situation bu ñu maîtriser, bu tane, et bien vrai que des na ay poche, parce que boo xoolee Médina Gounass bi mu depuis 89 la inondation commencé foofu. Depuis boobu ba léegi ñu ngi si doon jéem, waaye Yàlla def na état bi nga xam ne ñëw na ci nguuru président Macky Sall, gis nañ ne boobu la ñu doog a soulager population foofu. Parce que boo xoolee tali Médina Gounass bi, mooy la route principale bu jógee tali bees jëm Limamoulaye, boobu presque boo xoolee ëpp na tey ji 14 ans kenn mënu foon jaar. Mais tey jii président, wax dëgg Yàlla, canal def na fa canal bu mucc ayib di wàcc bassin bi, ba nga xam ne ndox bi nga xam ne ñu ngi ko doon jël yëpp, ndox bi nga xam ne mu ngi taw ci zone boobu yëpp, mu ngi wàcc ci canal bi di jàll ci bassin bi. Donc foofu tane na. Fi problème yi nekk mooy fi tuyau yi nekkoon tey jii, mooy ñetti mbaar, diggante ñetti mbaar ak Médina Gounass. Beneen côté bi mooy Bagdad, foofu ci diggante Djiddah Thiaroye la ak Médina Gounass. Donc zone yooyu ak champ de course, zone yooyu ñoo gën a tey jii metti, parce que ba tey nii fi ma toog nii, am na ñoo xam ne ñu ngi Bagdad di pomper ndox mi tey fi ma toog nii.
Kon wax ni jot nañ jàpp ni foofu inondation bi xëy na tar na, ndox mi ban niveau la, wala tuuti tuuti wala?
Bon, ay poche la, mais côté Bagdad bi nekkul poche, parce que foofu lu koy régler rek mooy ñu def fa canal. Tant que canal bi amul, jël Bagdad jëm Alwar, Touba Bagdad, ci arrêt jàkka ji noonu, ñu wàcce ko ci bassin marché bees bi, loolu mooy régler problème mu Médina Gounass ak Bagdad. Parce que Médina Gounass am na benn canal bu war a dugg fi ñuy wax juma Thierno, jàkka Thierno Mballo. Boobu dafay jàll génn ci tuyau yi, day génn ci tuyau yi génn Musdalifa. Donc boobu day génn ci tuyau yi, génn fi ñuy waxee Musdalifa, wàcc ñetti mbaar, wàcc ci bassin wu ñetti mbaar bi, parce que foofu drainage gravitaire lay doon. Loolu bu fekkee ne am na rek, mën nañ ne Médina Gounass ak Djiddah Thiaroye dinañ génn ci ndox mi, parce que Djiddah Thiaroye aussi dafa des ay quartiers yoo xam ne canal rek moo koy régler. Nekkul d'accord, pompage bi c'est pour soulager la population. Ñu ngi sant aussi groupement sapeur pompier tamit ci liggéey boobu, ñu ngi ciy def liggéey bu rafet ñoom tamit. Bon, donc ça veut dire que état bi mu ngi suñu wet, waaye nag dafa des na, parce que tamit li mu lu ci metti rek mooy ba fi ñu toog nii nit ñaa ngi pomper. Et
Mais nit ñaa ngi pomper, monsieur le maire, xanaa situation boobu wax nga ko, am na ay travaux yu am solo yu ñu fa def. Côté boobu lu tax jëluñu ko woon carrément en compte ba askan wi di continuer di dund ay problème foofu?
Waaw, xam nga lépp mënul amandoo benn yoon, parce que boo xoolee ñun Médina Gounass 89 lañ commencé inondé. Am na fa sax tey jii ay xale yoo xam ne tey jii am nañu ay jabar ou bien am nañu ay jëkkër, am nañ njaboot, te ñooñ ci inondation presque lañ juddu woon. Mais tey jii ku dugg Médina Gounass rek di nga xam ne kat changement am na foofu, tane na. Lu des nag, comme que état bi tamit lu mu ciy liggéey dafa bari, nekkul rek Médina Gounass moo am problème, Sénégal gi yëpp lañ fekkoon ci inondation. Boo xoolee ba Touba ak feneen, ba fi ngay gis Nord Foire li ñu génne fii léegi. D'accord, ñoom nekk nañ situation boo xam ne ñun boobu lañ nekkoon bu njëkk. Tey jii Gounass doo ñëw fekk ñu teg ay sac, wax dëgg Yàlla. Te am na aussi ay jeunes yoo xam ne aussi dañ leen di féliciter, mooy ay jeunes yoo xam ne bokkuñu ci presque société civile lañ leen mën a tuddee. Xale yooyu tey jii ñoom ñoo nekk vraiment ci terrain bi, ñoom ñoo gën a taxaw tey ci terrain bi. Te de passage rek ñu nuyuwaale El Hadj Diallo mi nga xam moom lañ jiite.
Mais instant ñan la gën a sonal foofu? Ay kër la wala dafay laaj ñu toxal marché la, ñan zone ñoo gën a affecté foofu?
Bon, zone yi mu gën a kii mooy zone yi nga xam ne moo gën a xóot. Dafa am ay zones yoo xam ne dafa xóot.
Fekkee dëgg la ñuy wax, ndox mi bu wàccee rek foofu la wàcc. Donc zone yooyu, boo xoolee tey jii ci Médina Gounass, boo jëlee, bon, champ de course xóotul, mais système bi niñ ko lotissé te amul assainissement, loolu mooy indi problème bi. Mais bu amoon système de canalisation rek, ndox du fa taxaw, parce que foofu mbedd yi yaatu na, oto xëj na fa. Mais bu fekkee ni inondé na, donc ça veut dire que ndox mi dañ ko wutalul yoon fu mu jaar. Parce que fi nga xam ne wutal nañ ko yoon mooy Sonatel bi. Boo xoolee Sonatel Guédiawaye, ndox moom yëpp ñu ngi koy sotti ci bassin Médina Gounass bi. Te Sonatel bi foofu daan nañ toog ay weer avant président Macky Sall di ñëw, oto du fa jaar. Donc oto yi ñu ngi doon wéer ji ginnaaw stade Amadou Barry. Mais tey jii bu tawee, am nañ fa ay xale yoo xam ñoo fa nekk, ñoo xam ne, bon, c'est vrai, regard dañuy fàtt, mais ñooñu vraiment foofu ndox maa ngi dem ni mu waree. Donc Bagdad nag foofu moom, wax dëgg Yàlla, foofu moo gën a metti ak koñ bi ñuy wax fi ma la waxoon sànq, mooy jumaa Thierno Mballo, jaar kër Aytanaar jëm Mousdalifa. Foofu bu ñu ko defee canal bi, nee nañ étude bi jeex na, def nañ étude bi, peut-être financement yi, peut-être loolu nguur gi moom moo ko féetewoo. Mais loolu moom bu ñu régler problème boobu dafay kii. Beneen bi mooy bassin yi, parce que bassin yi dëgg la, sécuriser nañ ko. Tey jii ñu ngi dindi ñax mi, mais il faut ñu gasaat ko.
Pour mu gën a xóot.
Pour mu gën a xóot, parce que tali bi, canal bi nekk ci tali bi léegi dafa xaw a, bassin bi moo ko xaw a sut. Donc ça veut dire que ndox mi gën génn ci tali bi, bu ñëwee ba ci bassin bi, au lieu mu sotteeku, non, du sotteeku. Léegi bassin bu trop plein amee rek, dafay delluwaat ci kër yi. Donc loolu moo tax alerte bi ñu doon def, loolu lañ doon wax ne nañ ko gas, nañ ko gaaw laal, sinon buñ ko laalul, ndox mi bu bëree bari bari, amaana mën na dugaat ci kër yi. Te bu dugaat ci kër yi, yàq la, parce que liggéey bi nga xam ne état bi def na ko foofu, wax dëgg Yàlla, mérité wul ndox mi di def retour. Donc loolu moom mooy problème bi nga xam ne am na foofu. Et bien vrai que nag am na métti na tuuti, parce que tey jii sapeurs yi, dëgg la, am nay zones yoo xam ne ñu ngi foofu, mais ci Médina Gounass presque ñun mairie bi ñun ñoo ëpp lu ñuy intervenir ak société civile bi nga xam ne bi ma xam ne wax naa la ko. Mais nag dinañ am ay problème, dina métti si ñun, parce que ay suñu moto pompe la ñuy yore, gasoil yenn saa yi ñu manqué la ko, parce que tamit.
Mais contacté wu leen ministère ci wàllu ndimbal ñu yor cadre de vie wala?
Bon, Daaw de ñu tey di bi yoon de ñun ñooy demal suñu bopp, parce que comme que avant taw bi waxoon nañ leen, xamaloon nañ leen ne kii la, donc laajatul ñuy dem di topp ci gis seen ginnaaw di.
yéen yéenay demal seen bopp?
L'essentiel mooy lépp lu ñu mën pour soulager population, ñun dinañ ko def.
Mais xam nañ situation bi quand même.
Xam, bon, yaakaar naa ne war nañ ko xam, parce que wax nañ ko, waxaat nañ ko.
Mais defuñu ci dara ba léegi.
Non, am na lu ñu ciy def, parce que sapeurs yi ñu ngi tourné, wax dëgg Yàlla. Sapeurs yi, mais nag am nay zones yoo xam ne ay poches yoo xam ne sapeurs duñ fa dugg, ñun population ñun ñoo fay dugg, ñun mairie ñun ñoo fa mën a dugg. Am na soo foo xam ne sax ay ruq la yoo xam ne sax ñoom sax duñ ko xam. Donc ñun ñi nga xam ne bu tawee yow la population di woo, maire, lii fii am na ndox ou bien suñu kër dugg na, xale yooyu ñooy dugg ci kii kër yooyu. Boo leen defoon demoon sur le terrain, di ngeen fekk am na foo xam ne xale fi ñuy nekk, yaakaar ma sax sapeur nangoo nekk foofu, parce que xale yooyu ci seeni kër la. Donc lu mu buuj buuj, lu mu metti metti, ñoom li ñu gis rek mooy ndox mi na génn.
Ci li ngeen xamante ni wax nga ko, études yi pare na. Tey jii ñaata ci wàllu koppar moo ko war a liggéey? Dafay laaj ñu toxal wala du soxla kenn di bouger? Concrètement naka la war a demee yooyu travaux?
Waaw, bon, lu jëm ci études yi, je pense que waa ADM ñoom ñoo gën a xam nu mu demee. Et bien vrai que ñoom ñoo fa doon liggéey, di leen sant aussi de passage, dëgg Yàlla def nañ fa liggéey bu rafet. Boo gisee lu ñu ci mën a wax, ñun wax lañ ci mën comme nii, gis leen, laaj leen, ñu ne ñu ah, étude de pare na. Te études yooyu, c'est vrai, def nañ ko. Lu des nag def bi, loolu nag ci président la mbaa ci premier ministre, en tout cas loolu ci nguur gi la. Ñun lu ñu mën mooy ñun joytu la ñu mën. Lu ñu mën mooy gis président wax ko, parce que président bi ñëwee géej waaye wax nañ ko ko, wax nañ ko ko. Bon, premier ministre wax nañ ko ko. Donc lu ñu mën rek mooy wax. Jëf ji nag, et bien vrai que mu ngi jëf. Franchement, ñëw ma pour ne dëgg bu jotee rek dañuy wax. Dëgg la, mu ngi jëf te xelam nekk na aussi ci, waaye nag am na peut-être loo xam ne moom mënu ko gis, am na loo xam ne aussi ministre ci boppam mënu ko gis. Donc lu ko mën a wone rek mooy ñun. Te tamit fekk nag tamit ñoom tamit ñu dégg ñu. Bu ñu déggee dafay yomb, parce que je pense que soulager population, président moo ko gën a bëgg, wax ma nag ñun ñi nga xam ne ñun ñooy population bi.
Mais monsieur le maire, dans l'urgence, pour terminer, tey jii lan ngeen bëgg au niveau de Gounass pour quand même gën a mën a soulager population yooyu ngay wax léegi?
Tey jii lu ñu gën a bëgg mooy ñu defal ñu canal bi, mooy deuxième canal bi nga xam ne mooy bi ma waxoon sànq. Beneen bi, tey jii mu ngi taw, bu ñu amee moto pompe gasoil bëgg nañu. Soxlawuñ ci leneen, soxluñu xaalis, soxluñ ko jox xaalis. Jëndal sa gasoil rek teg, Xale yaa ngi foofu, lépp ñun lu ñu mën ci xale yi, loolu xale yi ngir Yàlla ñuy doxee. Bon, ñun tamit lépp lu ñu ci mën, ku nekk taxaw ci. Donc suñuy urgence daal mooy canal bi def ko, bassin bi ñu gas ko, defar ko, aménager ko ba nga xam ne c'est vrai ADM am na pic yi mu bëgg a def ci côté bassin yi, waaye gas bassin bi bokkul ci travaux yi. Donc moo tax ñu bëgg Médina Gounass ak Djiddah Thiaroye, parce que bu may wax Médina Gounass, il faut mu ànd ak Djiddah Thiaroye, ñoo bokk benn problème. Bu ñu réglé Médina Gounass, réglé wuñu Djiddah Thiaroye, problème bi day des. Bu ñu réglé Djiddah Thiaroye, réglé wuñu Médina Gounass, problème bi day. Donc luy yoon mooy ñu fexe boole ñaari communes yooyu, génne leen ci ndox mi ba nga xam ne dootuñu ko. Et bien vrai que su état bi def na ci lu rëy, le ministre Diène Farba ñu koy remercier, def na ci lu rëy. Waaye nag des na, parce que tamit bu desee rek il faut ñu ne des na.
Na dolli loxoom daal Du ñàkk xëy na dégg na la monsieur le maire, gannaaw defoon na fi ab tournée moom ministre bi, xool kon zone yi noonu yi ñu koy wax rek mu doxantu ba Gounass, foofee askan wi yitte woon nañ ko. Gërëm la bu baax, maire Médina Gounass, monsieur Baïdy Ba, ci sa teewaay ak leeral yi nga indi ci xibaaru digg bëccëg.
Maa lay sant leen gërëm.
Wéy ci wàllu xibaar yooyee kon nag lu soxal fële ca diwaanu Thiès, école ba nga xamante ni foofee la ñuy tàggat ñu yëngu ci wàllu mbéy, ay ingénieur ñoo fa ne, waaye condition yi ñu nekkee la ñuy naqarlu. Toogaanu ñaxtu la ñu amaloon mer ba futtu, élèves yi ñu ngay wéy di leen fa yóbbu, condition ya baaxul, néeg ya kon matul, rax ci dolli bus ba ñu daan dugg ngir def seeni sortie pédagogique, loolee lépp dafa paan, ñu koy dund. Nee nañ nag mënta continuer, faaw ñu gëstu leen na Cheikh Anta Diop.
Ñoom ñëpp génnoon tey jii ci l'école bi di ay élèves ingénieurs École nationale supérieure d'agriculture bu Thiès, rango ay morceaux yu xonq. Nee nañ jamono yi l'école bi li ñuy dunde ñoom rekk ko xam. Bariwul ay salle de classe yu ñu mën a jànge, te it lu jëm nag ci seen wàllu jumtukaay, ay dëkkuwaay néew la nañu ko lool. Ñoom sax nee nañ li leen gën a metti, at mu nekk dañuy yokk lim bi ñuy recruter ay étudiants yu yees te amul dara lu ko toftal.
Di fàttali ni ñun ñooy maanaam étudiants yi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ci École nationale supérieure d'agriculture, étudiants yi nga xam te ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay bi, ñi ñuy formé te ñu nekk ingénieurs yi ñuy formé fii ci NDR, autant pour moi ENSA, te mu nekk école ba xam te ni mu ngi formé étudiants yi pour bac plus 5. ENSA ak administration dañoo nekk ci dynamique, dañu bëgg a yokk li nga xam te ni moom mooy nombre d'étudiants yi. Te ñun xam nañu ne école bi bu ñu ko fiy teg en 2000, en 1980, dañu ko dimensionné woon pour 200 étudiants. Actuellement nombre bi yokku na. Administration lenn rek la def, muy indi ay conteneurs dugal fa ay étudiants. Ay conteneurs pour man nekkul ay nit ñoo fa war a nekk, ay conteneurs pour ay bagages la. Te bu ñu ko fi andi dañu waxoon lu leer, dañu ne woon ni loolu ñoon ñi fi andi nekkul li nga xam te ni day doon li sax, maanaam dañ ko fi andi ngir ak nëgandiku pour mën a xaar li nga xam te ne mooy as tuut pour mën a fi tabax ay bâtiment. Te depuis loolu seetlu nañu ni bâtiment tabaxuñ ko fi, ñoom ñu ngi ci bëgg a yokk nombre bi. Ñun nag xam nañu ni formation ingénieur dafa am lu mu laaj, dafa laaj qualité, dafa laaj sérieux, dafa laaj volume horaire yi ñu di ko respecté. Te fi mu nekk nii li nga xamante ni mooy cours yi ni ñu leen war a joxe des na, am na professeurs yi nga xamante ni volume horaire yi respecté tuñu ko.
Ñoom sax joxoñ nañ baaraam jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu njàng mu kawe mi. Nee nañ àggal nañ ko mbir mi, waaye boobee ba léegi amul saafara.
Lenn rek la, ñun bëgg nañu jàng. Bu ñu bëggul woon a jàng du ñu décréter 2 jours, kon dañuy def grève illimitée. Waaye nag dafa am ci lu muy tegu, lenn rek la. Su fekkee li nga xamante ne mooy li ñuy ñaxtu nanguwuñu ko def, ñun bañuñu ci ba chaque semaine dañuy def 48 heures pour wan leen ni ñun boobu ba léegi bëgg nañu dugg ci classe jàng. Su fekkee nag boobu ba léegi nëgandiku bi yàgg na, nanguwuñu wax ak ñun, bu laajee ñu tëj école bi ñibbi suñu kër daañu ko def.
Étudiants yi nga xam ne ñu ngi leen di tàggat lu jëm nag ci wàllu ingénieur yëngu ci wàllu mbay mi, nee nañ ay ingénieur yu xarañ la ñu bëgg ñu école bi formé. Nee nañ am nañu place ci plan Sénégal émergent bi nga xamante ne mbay mi lañ ci gën a fësal.
Cheikh Anta Diop, ñi moom ci la ñuy yëngu mooy defar deru nag. Jàpp nañu ni nag bari na ñoo xamante ni ña nga cay daan seen doole, te nag ña nga cay gis seen bopp, ay koppar ma nga ca biir boobee business am na lu mu mën a jur, waaye askan wa dëkkee ca wet ga ñoom xet ga fay gilli moom la ñu niit xajootuñu ko, mitti na ci ñoom, mitti ci seen i njaboot. Birama Thior.
Benn ci bërëb yu capital bi, njaayum deru nag def fi dox lool. Fii ci Bel-Air, ay nit yuy bàyyeekoo fu ne ñooy yëngu ci wàll wi.
Bien sûr, on mange ça.
Ñun ñi di ay Camerounais ak ay Nigérians dañuy lekk der bi ngeen gis, dafa baax, moo gën a baax sax yàppu xar. Am na ñu wax sax ne day faj. Liggéey bi moom dox na torop, am na ay morceaux yoo xamante ne 260 ba 300, ça dépend daal si li nga soxla.
De 1500, ça dépend.
Man jaay naa fi saako 12 000, jaay naa saako 10 000, Jaay naa saako 20 000, jaay naa ko 25 000.
Li tax mu wuuteeg yeneen xeetu liggéey yi moo di bii client yi li ci ëpp ci sous-région bi la ñuy bàyyeekoo.
Les Nigérians, les Ivoiriens, les Camerounais, les Togolais, les Burkina. Les Sérères mangent ça. Les Sérères mangent ça. Mais il y a un temps, jamais ça en vie à marché que mais il y a un monsieur qui a acheté ça pour partir faire la soupe.
Ghanéen wax naa la ak Togolais ak Nigéria, bopp nag yi, bopp yi la ñu bëgg. Deru yaram bi bëgguñu ko pour kii. Sénégal dinañ koy jënd.
Bu si ñenn ñi gisee seen bopp, ñeneen ñi nag ay loru rek lañ ciy jëlee. Ña dëkkee ca fa ñuy teg der yi ñu ngi ñaawlu xet gu bon bu fay gilli.
Xetu deru nag yeeg xetu fii bu ñu taalee lakk lakk der yi ak mbir yi fii, sunu doom yi dundatuñu, ñun dundatuñu. Xet gi xasaw na. Gis ngeen ndox mi nu mel, gis ngeen ndox mi nu mel, lépp deru nag yee ko waral ak.
Xataayu béréb bi rek moo jaaxal ñiy liggéey ci wàllu deru nag. Ñu ngi tàllal seen loxo nguur gi ngir mu dimbali leen ngir seen liggéey gën a mucc ayib.
Jaajëfal ko bu baax Birama Thior. Yegg si ci yéen kay la ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Rapport 2015 bu protection civile bi génn na. L'Observateur nañu mi ngi, waaye la nekk ci rapport ba ci wàllu insécurité ak risque ci réew mi doy na waar. Ndakaaru, L'Observateur nee nañu rapport bi nee na fi la insécurité sampe ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, yóbbu fay kilifa dansé la, ndax los officiel ba amul tëj fol, maanaam issue de secours. Tey ji bu fa dara xewoon, la lay ëlëm moo di foo jaaral nit ñi ba génne leen. Ci CICES, installation courant ba moog lën di jargo ñooyam, dara jaaru ca yoon. Installation ba yëpp mbirum yëngal taf la ñu ko def. Fa ñuy def gaz ba kenn protégé wu ko. Rapport bi nee na ca Sobowa, liggéeykat ya fa nekk seen bakkan mi ngi ci xott, ndax kenn joxu leen ay masque yu leen mën a musal ca ammoniac ba ñuy liggéeyee. ICS, Industrie chimique du Sénégal, appareil yi ñu jox liggéeykat ya ngir ñu mën a noyyi ci tooke ga ñuy liggéeyee, masque ya dafa périmé. Rapport bu 88 xët bi bawoo ci protection civile nee na Ndakaaru ci tooke la toog. Askan weneen wu nekk ci coono ñoo ngi ci La Tribune. Ubbi leen journal bi. Waame gi di inondation gi dellu si waat na. Yéenekaay bi nañu taw yi fi wàcc fan yi ñu génn génnee na jàngoro ju yàgg ji dëkk bi yàgg soo xale ci mbirum inondation. Ca Caaroy Géej, armeel yaa ngi ci biir ndox ma. Ginnaaw Raay Noor ak Tivaouane Diacksao di ay quartier lëmm yuy tëmb ak bu ci ndoxum taw mi. Réew mi Quotidien ne ko ngir mu gën a gàtt ne rek banlieue baa ngay tëmb ca ndoxum taw ma. Ndox meneen mu fi juróon coow ba ñu koy waxtaane moo di carburant bu bon bi ànd ak tooke bi ñuy jaay ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu rapport boobee bawoo woon ci ONG bu fekk baax ci Suisse, la ca nekk yëpp waxuñu ko. Yëf yi dafay xeeñ ay pexe yàqkat. Kilifa yu réewum Sénégal taxawal nañu ab commission d'enquête ci Assemblée nationale ngir leeral yëf yi. Am na it ONG bu nekk ci réew mi ak waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme, mu di ñoom maître Assane Dioma Ndiaye, ñoo ngi waaj ay plaintes. Ay félicitations la Sénégal nee nañu jóge na ci FMI di Fonds monétaire international jëm ci Sénégal. Directeur général adjoint bu FMI, yéenekaay bi nañu cim ndaje mu doon teewe fii ci Ndakaaru ci teewaayu Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, Amadou Ba, ministre économique finance, Thierno Alassane Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Aminata Mbengue Ndiaye ak yeneen i kilifa yu nekk ci gouvernement bu Sénégal. Foofee li yëkkatee ay kàddu jëm ci rafetlu bu baax a baax Sénégal ak ni muy doxale alal réew mi, maanaam finance publique yi ak leeraange yee ci am. Moussa Touré nañu ci L'Observateur moom gëmul loolee. Moom Moussa Touré ne woon ne jamono ministre économique finance, doone njiital parti bii di Set Jariñ Sama Réew, ne ñu Macky Sall ak 4 at yi mu def ci bopp réewum Sénégal joggati na Abdoulaye Wade ci yorin wu bon. Populaire nañu tay la tey, talaatay tey ji, talaatay defante lay doon ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Ne coalition Manko Wattu Sénégal nee nañu dañuy conférence de presse. Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, moom it fas yéene conférence de presse ngir leeral coowal pétrole beeg gaz bi. Jibo Leyti Ka mi ne dafay fexe dox lu boole Khalifa Sall ak Macky Sall. Le Quotidien xëy na ca xëy laaj ñooñu Macky Sall yeeg ñooñu Khalifa Sall yi nu ñu gisee yëf yi. Moustapha Diakhaté mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni journaliste yi Le Quotidien yi damay ñaan Yàlla may ko ca ndam, ne man 2012 ba léegi maa ngi fexe lu boole Macky Sall ak Khalifa Sall. Li may ñaan moo di fi ma tële Yàlla na fa Jibo ko am ndam. Aminata Diallo bu coalition Ànd Taxaw Dakar nañu ay retrouvailles diggante Khalifa Sall ak Macky Sall jaruta jéem, ndax ñun duñu fekk oto bu paan ñuy ànd ak moom. Nañu ànd ci Direct Info. Li ñu fa doon wax fan yi neb gise dina am ci diggante Macky Sall ak Nafi Ngom Keïta, xibaar boobe yéenekaay bi ne nañu Nafi Ngom Keïta weddi na ko ba mu set wecc, nee na loolu amul. Li am Direct Info nañu moo di ci OFNAC, enquêteur ya fa doon enquête ci mbirum Lamine Diack dàq nañu leen. Cheikh Béthio Thioune mi folli ay cheikham yu góor ak yu jigéen, enquête dina kaay nee nañu la woon ma ngay bëgg a woon ne Cheikh Béthio Thioune bu doon ak guy la ñu jàpp ne mi ngay bëgg a daanu, ne jeexal na. Enquête nañu la ko dooree ci mbirum Madinatul Salaam nga woon ci 2012 ba léegi, njiital cantakun yi daa mel ne ko aawlu ne ay mbiram ma nga yàquy dem rek. Ñu dem Ci L'Observateur ak ni mu ko baaxoo ci ay cahier de vacances am, tey jii journal bi daa xëy sant Gajaga, xëy ci lawbe yi. Waa kër Alioune Badara Fall yi ay fer la ñu xëyee, jal-jali yeeg nemmali lawbe yi ak seen njariñ ci biir sëy, lépp mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur nañu ndax xamoon ngeen ne ci lawbe yi sëy bu ñu fa takk te àndul ak sémmiñ, sëy ba du wóor.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér yéen ñaan nag ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Yendu leen jàmm ak programme Télévision Futurs Médias, ba ci kanam tuuti.